Et fidèle internet, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di kontaan saa su nekk rek si jàkkaarloo bi comme ni ñu leen koy defalee, di leen toppal tout ce qui est buzz, waaye tamit tout ce qui est actualité. Temps yi nag, ku ne xam na ni showbiz bi dafa defal li nga xamante ni moom moo stand by dal, waaye dafa mel ni que daa jógaat. Ba tax na tey ñu ñëw seet soit ki nga xamante ne moom moo di Modou Délégué Amar, di député ci gouvernement bi nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck. Ba tax na tey nag wax jooju nga xamante ni Omaro yëkkati na ko ca plateau 2STV, jur na polémique, wax ji bëri na trop. Tax tey ñu seet si la. Délégué Amar, nuyu naa la, bàyyi nga ñoom mbokki internet Dakar Plus ak Univers Info.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di jiital ci nuyoo beet siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te mu wér, ba naal yi mu am ci yoonu Seexul Xaddim mu matale ko. Noonu lañ koy ñaanee këru tarixe diine yëpp, di ñaan sunu borom yàggal leen ñu ànd ko wér. Di la nuyu, di nuyu sa naataango yi nga àndal. Jërëjëf.
Alors mu nekk lu am solo, mu nekk loo xamante ni si boobu ba léegi amuñu yow jotaay, ginnaaw bi nga xamante ni suñu maman jooju jóge na fi, muy Kiné Diouf Diaga, ñu koy ñaanalaat bu baax a baax. Absence am nekk loo xamante ni si ñu bëri dañu nekk ki nga xamante ni moom moo di Wally Seck rek moom lañu ci xalaat. Moment bi ñu toll, naka la Wally toll, à part bi nga xamante ni ñëpp dem nañ bàyyi ko?
Waaw, mais sant Yàlla, ñëpp demuñu de, mi ngi fi, ñun ñu ngi fi.
D'accord, yéen a ngi fi.
Waaw, at soxnaam mi nga xam ne matee na ko Mama Diaga, matee ko Papa Thione, matee ko moom muy soxna ay dara. Kon donc ñëpp demuñu. Ah, Wally Baye Fall la, góor Yàlla la, te it ma ngi koy wane, ndax yéen a ngi koy gis, ñëw ngeen fa jaale ko, gis ngeen comportement bi mu amee seen diggante at yéen. Kon xam ngeen ni kii moom Baye Fall la. Nattu nag Yàlla sunu borom, jaam bi mu bëgg rek la koy teg ci yenn anam yi. Nangu na ko te dékku na ko. Ñun ñi nga xamante tamit ay soppeem lañ, bëgg ko te Yàlla tax, nangu nañ ko, dékku nañ ko, te sañu ñu ko bañ a mën a nangu, ndax sunu borom moo ñu moom, ñun ñëpp ay jaamam lañu. Bu jëlee yaay, jël mag, jël papa, moom la soob. Benn kër famille lëmm, sunu borom taal na fa safara, ñëpp dee, kenn dundul. Donc kon bu defee lu mel ni ak cant dong lañ ko mën a jàppee, gën a tuubaat nag, gën a toroxluwaat jëm ci moom sunu borom. Loolu kese la. Mais Wally moom am na Mama Diaga, am na Papa Thione, am na moomi, am na lépp, ndax soxna ay dara moom matee na boor boobu, ndax soxna ay dara ci boppam jikko yi Mama Diaga la yor, ndax jikko yi ma daan gis Mama Diaga di ko doxalee at borom këram di Papa Thione, jikko yi rek laa gis mu koy def. Wax dëgg Yàlla, yaatal na te it xatalut, te it vraiment nekkul ci ay détails, nekkul ci ay coow. Ngeen gis ko sax at ba at la muy wala Wally di def benn événement muy 31 décembre wala événement anniversaire am, ngeen koy gis ci image yi. Donc bu weesoo loolu, pour ngeen gis ko sax lu jafe la. Ma ngi toog këram, gérer jëkkëram, gérer ay xaritu jëkkëram ak njabootam, waaw.
Alors yow mi nga xamante ni ku nekk xam na ni Mama Diaga sa xarit la woon, daa ngeen seq ay waxtaanu àddina ak yeneen yoo xamante ni sax doo ko wax ci kaw. Vide bi nga xamante ni maman am na ko ci seen dund.
Ah.
Vide bi nga xamante ni am na ko moom.
Waaw, ma metti na, mais sant Yàlla rek. Tey jii nit ki boo seqeen moom yenn yi, nga dem ba toog ay un mois doo ko gis, dootoo ko dégg, loolu dina la jàpp, mais da ngay sant Yàlla rek, parce que am na leneen lu Yàlla denc lu gën a kawe loolu, waaw. Loolu la rek.
Ñu bëri dañoo jàpp ni ko Wally Seck demu Mama Diaga gi da ko affecté, ba tax na ñu ni sax daa tawat ba dem na fi nga xamante ni.
Non, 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 nañ bàyyi loolu nag, loolu ay fen la.
Loolu de la ñu wax.
Nañ bàyyi fen yi, nañ bàyyi nit. Gis nga Sénégal fen a koy tardel quoi. Non, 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 fen la, kàcc la, nañ bàyyi loolu. Wally jàmm at salaam moo ko dal, tubaab yee ko woo ci album international, mu dem liggéeyi. Wally dama ngi focus, continuer liggéeyam. Nañ bàyyi détail yooyu, loolu c'est faux, amul.
Mais est-ce que appel boobu ñu ko woo teelul ba tax ni ndax.
Tubaab yi dañoo xam ay teel ak ñàkk teel.
Mais est-ce que te noonu tamit mi ngi wuyu tubaab bi, alors que ñu ngi dégg ay polémique ni dafay bàyyi way?
Waaw, moo tax tey jii yéen a am seen xel di xalaat. Wally dafa màgget?
Non, non.
Tax muy bàyyi way?
Mais fan yi moom la nit ñëpp di coow.
Waaw, loolu seen xañ na gis-gisu ñooñu di ko wax la.
ay nit sax ñu ngi génn naan carrément.
Man délégué, sama gis-gis du man bokk sama gis-gis, Wally bàyyiwul way.
Est-ce que toogul toogoo ak moom bi loolu xewee ba léegi, moom mu wax lu mel noonu? Parce que journaliste yi nag mën nañu wax, mais duñu mën nañu ko yokk, mais dafay am carrément.
Non, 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 non. Ñun daal ñun daal dinañ def marche le 10 mars, incha Allah.
Léegi marche bi lan moo ko causé?
Fële ca nañ koy waxatee Baaramondi, dox jëm Vogue.
Lan moo causé marche bi? Lan ngeen ci naqaru?
Wane sunu cofeel, wane sunu mbëggeel ci sunu artiste, sunu président, incha Allah. À partir de 16h Faramareen yépp dinañ ñëw, incha Allah. Mais quand ay Wally bàyyi na way, yéen am ngeen xel di xalaat. Wally mënul sumb album international, def ci xaalis bu bëri, Sénégalais yi tamit yëkkati seen alal dem jënd ci album bi, ba léegi ñu koy continuer di jënd, mu continuer di wéyal liggéeyam. Sunu borom def ko, jox ko nattu bi ci kaw loolu mu doon yóotu di ko wan boppam, moom mu wëlbatiku nag Xeeb li ko suñu borom def wala dara. Kon boobaa sëñ bi ak ñàkk gëm Yàlla am day feeñ nag.
Mais faiblesse bi mën na fi nekk ak tamit maanaam découragement bi mën na fi nekk.
Non.
Parce que li mu ñàkk dafa bari.
De loolu lan mooy découragé?
Ku ci mel ni Mama Diaga, Papa Thione.
Non. Waale la gën a gëm Yàlla. Waale gëm na Yàlla de, te xam na natt bi ko Yàlla teg, te xam na li ko Yàlla teg lan la, te moo ngi koy dékku. Loolu rek moo am solo. Bàyyi woy, bàyyiwul woy tey, bàyyiwul woy ëllëg. Parce que bu bàyyee woy ci li yaay li wax naa leen ko, nee naa leen Waly bu toogee ne damay bàyyi woy parce que Yàlla jël na sama yaay, jël na sama papa, jël na sama mag, kon gëmatul Yàlla de. Mais gëmatul Yàlla. Papa Thione bi muy continuer di woy, baayam gaañu na, yaayam gaañu na, te dafa continuer di woy musique am ba Yàlla jëlee ko fi am déet. Ñoom Kéba ñi ngi woy ba léegi, seen baay seen yaay anam daa dundati, mu ngi noonu. Seen mag Papa Thione dundatul di am nañ, ñu ngi continuer di woy ba léegi. Nañu bàyyi loolu.
Liggéey bi taxaw bi mu taxaw depuis boobu ba léegi.
Waaw, parce que c'est normal. Mama Diaga amagul 40 guddi ci kaw suuf.
Mais est-ce que du
Waa, xaaral ma yeggale rek. Mama Diaga, incha Allah, ci semaine bii ñuy génn 40 guddeem ci lay mat. Kon Wally bu fekkee ne yaayam génn na àdduna, at ni mu mel ci réew mi, at ni mu melat yaayam, amagul 40 guddi, mu commencé di woyaatat yooyu noonu, loolu duñ ko nangu. Day toog ñaanal yaayam ba 40 guddi yi mat, mu tombeet weeru koor. Xam nga woo koor gi kenn du ci joué. Waaw, après koor gi nag, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ñu wéyale suñu liggéey. Am na yeneen date yu nekk ci kanam di ko xaar. Lu gisu leen fi benn affiche boo xam ne le 20 la fële ca Guinée. Ah, boobu ba date boobu noonu, xam nga kañ la woon? Ma ngi noonu. Kon ay contrat jàmbur la, te yooyu yëpp daf ko war a jouer. Am na yeneen contrat yu nekk ci kanamam. Li war a génn nag le 12 moo indi coow lii. Te le 12 li war a génn, man xaw ma ko, yow xamoo ko, kii xamu ko.
Surprise la.
Ma ngi noonu, moom moo ko xam.
Nga xamante ni taxaw na ci plateau yi wax que ni Wally dafa njort ni que dafay.
Njortu la wax.
Est-ce que nekkul ni ko Wally da koo déy te tamit?
Non, njortu la wax ak tolluwaayam. Omaro, njortu ak tolluwaayam, ndax moom mooy ministre porte parole boo ko génnee communiqué loolu ne njortu la ci am, xañ na moom njort la ci am, mais waxut ne ay responsabilité yu mu jëlee ci président doog ko wax. Waxul loolu de, dana njort la. Kon jëleewu ko ci président doog ko wax.
Mais moom li mu bokkee.
Jàpp ni Wally da koo yónni.
Non, Wally woon yónni.
Mais est-ce que am na fit di nekk ci biir gouvernement bi di génne kàddu bu toll noonu? Parce que carrière Wally la nekk di mettre en jeu, parce que mi ngi ci biir gouvernement bi, yaa ko wax, donc il doit être bien informé pour wax que ni Wally day bàyyi wala du bàyyi.
Omaro, démb gis naa benn vidéo bu mu def ci 2STV ne leen li ma wax man la engagé en tant que fan Wally. Waxu ko ngir porte parole xaw ma lan lan lan, da ko wax moom la engagé parce que gis-gisam la. Comme ni ko Mbaye Si Ndiaye amee tolluwaayam moom wax ko, moom it noonu la amee tolluwaayam wax ko. Mais man xam nga man tey sama tolluwaay mooy man Wally bàyyiwul way, gëwuma ko sax.
Vidéo Mbaye Sy Ndiaye bi ñu jàpp, ñun ñu bëri dañoo jàpp ni confirmation la, vu que jigéen nañu ko bu baax a baax.
Waaw, léegi Wally su bàyyee way léegi da ngeen ko lan la, lan wax ngeen bëgg yéen? Wally bàyyee way lan la?
Bëgg ñu bàyyi ñun li nga xamante ne mooy fee yi rek lañuy nekk di relater.
Non, soxna si, nee naa la Wally bu toogee ñu jël waajuróomu jigéen, jël waajuróomu góor, jël magam, mu toog ne day bàyyi way, te Yàlla jël mbooloo dénk ko, teg ko ci ginnaawam, mbooloo moomu yaakaar ko. Waxuma Yàlla rek la ñuy yaakaar. Yaakaar ci benn anam bi mooy lan? Day liggéey at ñooñu, ameel leen sa di leen fay. Waaye ñooñu bu ñu toogee tey jii Wally jéewutul, bàyyi na way, ñoom amatuñ fu ñu dem, amatuñ lu ñu liggéey, seeni njaboot ñen ñoo leen di dundal. Te Yàlla defoon Wally pour mu mën a way, mën a am xéewal di jox ñooñu, ndax wërsëg, seen wërsëg da koo jël jox ko Wally pour Wally di leen ko séddale. Léegi Yàlla xañu ko Wally, Wally moo koy xañ boppam, xañ ko ñi ko yaakaar. Waaw, loolu mënut a nekk.
Mais dafa fekk ni wax ji dafa jógewul ci àll ba, jógewul suba teel, jógewul ci benn structure, yéen ci seen biir la jógee. Ku ci mel ni Omaro, Mbaye Si Ndiaye, est-ce que ñooñu tamit nekkul dañoo bien informé que yow? Maanaam dafa am lu la ci réer quand même.
Man moom, man su fekkee li ma leen wax man ngeen koo takk téere, ngeen takk ko téere. Bu dee mënu leen koo takk téere nag, ngeen xool feneen fu ngeen takk jee téere. Man délégué Amar, en tant que honorable député, du ma jël benn engagement, benn sañ-sañ na Wally day bàyyi way te teguma ko ci benn argument bu leer naññ. Est-ce que comprendre nga baax fi may waxee? Wally day bàyyi way day fekk nga teg ko ci lu leer. Wally màggetagut, xale bu ndaw la, jantal, ñëpp bëgg ko. Waaye léegi bu bàyyee way, man benn kilifa ma woo ne ma jaxate laat gi bu ko Wally naree teg ci suuf moom dinañ xeex.
Jaxate laaji.
Waaw.
Ah.
Kilifa ma woo ne ma jaxate laat gii bu ko Wally naree teg ci suuf dinaa simmi sama caay jàkkaaru moom ñu xeex.
Sénégal yi tamit.
Ma ngi noonu.
Nañ ba dëgër de.
Ah, am ay kilifa yu nekk seen bureau di ma woo naan ma booy bii di fecc njuburi njuburi gi ngeen ni Wally da ko bëgg a teg ci suuf pour lan? Waaw, Wally bëgg a jël ay njubiri njubireet. Ma ne ko sëñ bi dalal leen seen xel, njubiri njubireet Jaxate laa dina continuer ci kàttanu Yàlla te du arrêté.
Mais Mame Ndiaye Savon mi def na benn appel, nee na bés bu Wally waaye bàyyee moom dinañ def marché boo xam ne ku nekk da nga naan dungu rek.
Dungu mooy lan moom?
Maanaam summee ko rek ni ñoom.
Non, Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, dëkk bi li, non, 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 Maam Ndiaye nag dëkk bi li ñàkk rek doy na nu. Dëkk bi moom, dëkk bi dèjà umu nañ ba pare, amuñu dara, xéewal amul, dara amul, nga bëgg ñu koo gën a yokkal moom. Te ay ummil marqué Ndiaye xeesalkat moom daanaka day xaw a ñàng. Na keppaat quoi. Ma ne ko Maam Ndiaye na keppaat quoi. Te dara xelam xam ne Wally bàyyiwul quoi. Non, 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 non.
Tamit dégg nañ ko ci benn vidéo muy génn di wax naan que maanaam du dem ba nga xamante ni si toll na ci benn moment bi mënatul wala mu nekk mag du tax muy tuub, maanaam di génn ci li mu nekk bientôt même.
Tuub di génn ci li mu nekk, li mu nekk daa araam.
Ah, nee na moom l'islam gërëmul li nga xamante ne moom.
Non, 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 non. Mu ne Wally moom la lan lislaam?
Demal, demal, demal dégluwaat vidéo bi.
Ah, li mu nekk araamul.
Mais kii ko.
Ah, li araam mooy li Yàlla araamal.
Mais nag way
Non, waaye dafa araam.
Ba mag.
Mais tamit est-ce que nekk na loo war a continuer ba am benn âge bi?
Non, non, dama ni waaye dafa araam.
Musique, musique.
Non, da nga ne dafa araam.
Musique Mais léegi jàng nga, def nga jàng
dafa araam. Waaw, non, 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 soxna si, da nga may question, da nga maa posé question, ma delloo la question boobu rek. Dama ni musique dafa araam, oui ou non?
Ah, man de ci li ma jàpp ni mu wax dëgg fa neex Yàlla, dégg ñi koy wax waaraatekat yeeg yëpp. Musique dafa araam.
Dañuy kàcc. Maa la wax loolu. Dañuy kàcc. Ku la wax musique dafa araam, déglu ma wax la, ku la wax loolu waxul dëgg. Ku la wax musique dafa araam ci waaraate, waaw, déglu ma rek. Sib sax amu fa. Dama ni danga may déglu ma wax la waxu nit. Ka waaraatekat yii di waaraate nga koy déglu, ñoom ñu la koy wax, ku la ko waxul dëgg day kàcc. Amul fu Yàlla bind ci Alxuraan ne musique dafa araam. Te waxi Yàlla jàpp naa ne ñun moom lañu war a sukkandiku. Yonent bi ci ay addisam gisuma fu ma gisee ci addis yonent bi wala ci ay tasufatu sihaar, ay nëhju yoo xam ne bind nañ ci musique dafa araam. Musique dafa am ay qualité. Dañ ni la lépp looy def ba waxtu julli jot te bàyyi woo ko nga dem julli dafa araam. Lépp lu am jaxasoo góor ak jigéen, comme ñun liñ def nii rek.
Ah, ñun ko jaxasoo.
De jaxasoo nañ kay, yéen ngi toog sama wet.
Mais laalante wuñ, dañuy def suñu liggéey rek.
Non, laalante ëpp naa. Non, ma ngi ni dañoo jaxasoo, laala jaxasoo rek lañ wax, jaxasoo sëñ bi, jaxasoo. Comprendre nga? Comprendre nga fi ma la waxee? Jaxasoo góor ak jigéen ñi, sàngara sa fële, nangama nangama fële fële. Parce que Yàlla dafa ni ci Alxuraan sàngara at carte dama ko araamal. Ñu jàng ko ci Alxuraan. Alxuraan boo dee xool fi Yàlla bind ci sàngara daf ko araamal, moo carte ñoo denn soriwul. Kon loolu man nangu naan dafa araam, te ab jullit laa, du ma ko def. Dafa araam ci jullit. Comprendre nga? Mais musique dafa araam, gisuñu ko. Waraatekat yooyu di leen ko wax nan génn fii jàkkaaroon man ñu ni fii la ko Yàlla bind ci Alxuraan. Indil ma aaya bi, indil ma isib bi, indil ma fa ko Yàlla bind, ma nangu. Loolu la rek. Lépp lu am góor jaxasoo góor, te léegi sax jaxasoo góor ak jigéen ñi du ci ay soirée kese. Bëri na.
Fan la comme fan?
Non, dafa ay qualité musique lan la wax, wax naa la ko fii léegi, dama ne la Comme ñun suñu musique bii ñuy def araamul di.
Musique mooy yan? Araam léegi ban moo araam?
Sa taxawal rek, taxawal, waa xaaral rek.
Yéen yem leen ci cadre bàyyi ko.
Xaaral rek. Fi mu araam mooy ñun woyuñu di saaga ndey, woyuñu di wax lu bon, wala dañ koy def. Defuñu ay kii Wala defuñu ay kii di def loo xamante ne nii que lu bon la.
Gaaruwaale yi rek yooyu.
Fii sax artistes yi Sénégal fii da ngay gis suñuy def seeni soirée après julli lañ koy def. Après julli la di. Te bu fajar jotee da ngay gis dañu arrêté. Après julli la ñuy def seeni soirée, bu fajar jotee ñu arrêté. Da nga fay gis kuy def soirée heure gée wala heure timis. Ah, mu ngi noonu. Te yooyu moo araam. Looy def ba waxtu julli jot nga bàyyi ko dem julli. Am na façon musique yoo xamante ne nii que nag at kii waa léegi yow ma laaj la benn affaire. Piano du mooy musique?
Piano waa si la bokk.
Waa léegi arab yi ñuy def di jël Alxuraan ji di ko def ja naar yi li ñuy def piano la di te musique la te Alxuraan lañ ciy wax di.
Mais attention, foofu noonu kenn jaxasoo fa góor ak jigéen.
Non, waxuma la loolu de, déggoo ma de, déggoo ma de. Yow da ngaa bëgg a jël suñu musique gu réew daal araamal ko.
Ah, man de musique ba musique daal la ñu.
Mais nag ay waaraatekat, ay kilifa ñu xam ne bien placé wu ci Alxuraan bi ñoo koy wax.
Waxuñu dëgg nag.
Yaay wax lu garaaw de.
Est-ce que nekku sa bëgg bi nga bëgg ci Wally moo ba tax na tey doo wax
Non, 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 cadre loolu waxuñu ci cadre Wally, waxuñu ci cadre Wally de, waxuñu ci cadre Wally de. Musique nga ma wax rek. Wally doo mu musique fi nag. Musique bi daa yaatu, ñu koy def bëri na. Ñi ci Sénégal ñëpp nag laay waxal, gisuma ko fi def musique boo xamante ne nii que musique bu araam la boo xam ne duñ neexut a déglu. Papa Thione way na ba bàyyi lim way lépp ci Alxuraan, gis naa ko ci ay téere xam-xam. Ah, gis naa ci yu bëri yoo xam ne ci téere xam-xam yi laa ko gis. Waaw, loolu musique la di, waaye musique booba muy def am na ñum dugal ci diine l'islam.
C'est vrai.
Loolu da nga ko araamal yow?
Déedéet.
Waaw, ma ngi noonu. Wally Seck mii am na ay ñoo xam ne ay chrétien lañ, ñëw ci moom ne ko dañoo bëgg a tuub ndax li ngay def. Mu yóbbu leen, tuubal leen, tuddee leen Muhammad.
Moom Wally Ballago Seck.
Wally ci boppam, boo bëggee kooku mu tuubal, ñu dem ma wala ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Xale bu jigéen aussi mu tudde Fatima.
Voilà. Waa léegi loolu dafa araam?
Déedéet.
Waaw, pourtant am nañ ñu nekk ci diine ji, jàng loolu, di sol ay dara, di rëfër rëfër yi, toog fii di fen, di addis naan ay ustaas lañu, mosuñoo tuubal kenn bañ teg ci suñu bët bii. Ca la ñuy def.
Mais délégué.
Dañuy waxtaan rek, soxna si.
C'est vrai.
Waaw, ma ngi noonu.
Mais boo lay laaj, est-ce que diine gërëm na ko?
Diine gërëm na ko. Déggoo ma ne la diine daal mooy Yàlla, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee naa la musique araamul, gisuma fu ñu bindee ne dafa araam, mais dafa am qualité musique laa la wax. Wax naa la li tax ñu naan dafa araam, ñu tax nit ñi bëgg koo araamal laa la wax de. Ñun mooy waxtu julli jot, julli jiwun, jaxasoo góor ñeet jigéen ñi, te jaxasoo góor ñeet jigéen ñi sax li tax ñu naan bari na fi léegi. Maa ngi jégalu bu ma ko waxee sax ñu naan, mais màkk léegi da suñuy kii da ngay gis góor ñi jigéen ñi day jaxasoo.
Ñooy nekk moom en même temps.
Ah, gàmmu yi kazalika. Waa dañu waxtaan te Yàlla tax.
Dëgg la.
Mu ngi noonu. Moo tax kenn mënul juger kenn ku dul suñu borom. Suñu borom rek mën a juger nit ki, suñu borom rek mën a juger nit ki la may def. Waaye ñun ñii ñëpp ustaas yi ñëpp dañuy kàcc, kenn kenn mënu ci juger kenn. Voilà, Ndax tey jii boromi costume gën na boromi dara.
Ñu ñëwaat tuuti. Lépp ci xol la.
Waaw.
C'est vrai.
Alors délégué, ñu ñëwaat tuuti ci li nga xamante ni moom moo di bàyyi musique bi. Ñi nga xamante ni dañoo commencé woon di jubilé ndax Wally Seck bàyyi na musique moment bi.
Pourtant xaalisu musique, Wally wax na ko un jour, nee na moom suy tëgg soirée, table yi, xam nga table yi, soo demee soirée dafa am table, am entrée. Moom xaalisu table yi du ko jël, parce que table yi consommation la. Consommation tey niñ koy waxee noonu, yow boo demee réserver sa table, fay sa 500 000, day am consommation. Su la neexee nga laaj sa sàngara, bu la neexee nga laaj sa boisson, yaa xool la la moom du jël loolu. Waaye entrée yi nga xam ne mooy 10 000 francs, moom moo ko moom. Kon kay mucc na ci xaalisu ba nga xam ne da ngay ñëw jox ko pour jënd sàngara.
Mais
Xaalis boobu nan la koy def?
Waa déggoo ma de, mucc na laa la wax ci xaalis bi nga xam ne da ngay ñëw jël sa table, jënd sa sàngara. Loolu du xaalisu Wally, moomu ko.
Waaw, léegi loolu laa laaj ni la fan la koy def ko.
Moomu ko, borom boîte bee koy moom.
Ah, borom boîte bi. Léegi bu fekkee grand.
Mais entrée yi nga xam ne délégué dafa indi 10 000 pour def entrée am, ñëw taxaw consoilé fecc ni mu dem yoonam, xaalis boobu Wally ko moom. Lu ko leew la, bu ko neexee yóbbu ko ci jumaa ba jàkka.
Xaalis boobu da koo maye pour.
Non, loolu borom boîte bi, parce que tey jii bu fekkee damaa am sama boîte war a liggéey ak yow, damay wax ak yow contrat, signé sama yow contrat.
C'est vrai.
Contrat bi mooy lan? Chaque soirée say xaalisu table yaa ko moom, man samay entrée maa ko moom. Am na ñoo xam ne nag dañ naan la table jet entrée yëpp après dañ koy xaajoo, comme yeneen booy yi nga xam ne ñëw après jël la ci kii ba yëpp, ñoom ñu séddoot borom boîte bi.
Yeneen booy.
Comme exemple laa la jox rek, yeneen booy yi booy.
Xam nga li muy wax.
Non, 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 déw ma ci yeneen soirée.
Waa suba teel lay wax, Sidi Diop lay wax.
Déw ma ci yeneen soirée, mais dama ni la loolu mooy Wally, loolu lay liggéey moom. Xaalisu table du ko jël, waaye entrée yi am na droit jël ko te da koy jël. Te xaalisu table yooyu bu ko neex yóbbu ko ci jàkka, bu ko neexee yóbbu ko fu ko neex, bu ko neexee ñu wàcceel ko ci kaamil, ndax lu ko lew la. Na kenn génn nag ne loolu daa araam. Voilà.
Li nga xamante ni moom waxal naa la ko tout à l'heure sax, mooy ñi nga xamante ni commencé woon nañ di jubilé bëgg a nekk.
Ustaas yi daal, ustaas Mouhamed Ndaw, Mouhamed la.
Mouhamed
Am na xam-xam. Ustaas Modou Fall am na xam-xam, mais des fois day xaw a comédie. Oh, kooku bokkul, kooku moom kàppalo Iran moom waxaale wu ma ko, comprendre nga. Ustaas kii am na ñeneen, su ma limee damay jum. Ay ustaas Modou Fall at ustaas Mouhamed at Pape Anat, ñooñu seen xam-xam mën naa ko nangu.
Ñan nga nangu seen xam-xam?
Yeneen booy yi nekk di ratatati rek.
Mooy comme ña?
Samay fàtte suñu tur nag.
Ah.
Xañ na boo ko ni dina ci ñëw. Waa ay Ban la
Question bi lan nga si daw li may laaj. ñu commencé di jubilé ndax Wally bàyyi na way pour gagner réew mi.
Waaw, loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk, parce que faaw ñu jubilé, parce que bu ñu déggee benn information bu wàcc ne Wally day bàyyi way, ay noonam dañuy taxaw. Ma ngi mel ne tey jii bala ngaa xam ne noonu dafa am, ndeysaan, damay joxe benn xisa nag, xam naa gars yi buñ ko kii, dama leen di leeral. Keroog bi sëñ Touba jógee ci tukki bi 1900, le 11 novembre 1902, fii ci waaxu Moussa Siri bii ci port, pourtant am na ñu taxaw ne alhamdulilah, am néew la ñuy indi. Waaw, si am na ñu taxaw ne am néew la ñuy indi, am na ñu taxaw di bàkku ne ku tedd ki ñëw na. Loolu mënul ñàkk. Wan la noonu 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 dalay topp te du la bàyyi ba keroog ngay dee, doon du la bàyyi. Loolu rek.
Allo.
Comme ci li mu wax ci jumelage bi, jumelage bi laay wax sax, maanaam ñi nga xam dañuy bëgg à chaque fois.
Kan mooy jubilé? Xanaa Sidi Diop mooy jubilé.
Ah, loolu est-ce que nekkul yow yaa mieux placé wu wax ñu foofu?
Non, Sidi Diop Sidi Diop Fekkee daa bëgg a jël lenge yi, du léegi.
Parce que nag ñoom ñaar nag foo ko tuddee tudd Wally.
Non, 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 si non, bu leen yéen da ngeen a yeb Sidi Diop rek yéen.
Ah,
Leer ma ne yéen a bëgg a jël affaire bi, ngeen ni Sidi Diop ma ngay jubilé, leer ma ne jubilé wul. Non, Sidi Diop du jubilé. Mais kan ak kan la wax na ma ñii la ma xas leen.
Comme ni ñuy, non, comme ni ñuy enchaîner ñoom tëgg bi, ndax boo xoolee
Waaw, dañuy dàq seen wërsëg.
Maanaam Enchaîner woon bu njëkk ak instant
C'est normal. C'est normal ñu enchaîner seen tëgg yéen war a tëgg, ndax le king Ëbso bu yegsee, ñoom seen wërsëg ci musique bi dina wàññeeku, parce que ña leen war a baal si dootuñu ñëw.
Kon da nga jàpp ni instant bi li tax ñu tegle seen soirée bi parce que dañuy profité public Wally Ballago Seck.
Ah way. Ah way.
Mais Sidi Diop dafa am public, Wally am public.
Ah non. Non, public bi nag demeewul, ndax ba tey démb Almadi boo fa demee, déglu ma rek, Almadi boo fa demee tey day mel ne couvre-feu dafa am, ñey ba ñëw bëriwul. Xanaa booy Ibra Naajo yi, ndax Ibra Naajo day way te ma ngi yëngal kan ku doon tëgg foofu. Waaw, day xam nga day dàq wërsëgam te koor gaa ngi, déglu rek, koor gaa ngi ñëw. Bu fekkee ne que ñoom fii koor gi dàquñu seen wërsëg ba koor gi jeex, lañ daan am ci musique dootuñu ko am.
Lu tax?
Parce que roi musique bi day yegsi.
Mais Sidi dafa mën.
Le king of the day yegsi. Bu yegsee après koor gi, Sidi bu tëggee 10 nit yooyu ñëw bala 30 personnes yooyu ñëw. Waaw, mais damay dañ waxtaan, ñooñu ñuy ñëw instant bi fi mu toll nii, boo demoon soirée 50 personnes mën na ko diw. C'est normal. Waaw, moo tax man la 50 personnes mën na ko am, parce que nit ñi amuñu fu ñu dem jamono juñ toll. Waa léegi Sidi moo fi nekk nag, diggante fii it koor gi di jeex nag, day profité dàq wërsëgam. 50 personnes yooyu nag, après koor gi dootu ko am, ay 10 maximum 20 dina ko am.
Kon da kon instant bi da nga jàpp ni dafay profité ci absence Wally Ballago Seck?
Non, dama ne la artistes yi nga xam ne ñi ngi fi nii di lappi lappi, dañuy dàq seen wërsëg balaa la king yegg si. Fi mu toll nii, ku ci munta dàq sa wërsëg ba après koor gi, la nga la nga la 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 romb moom dootoo ko dabe. Voilà.
Ba pare tamit Ba pare tamit seen marché bi.
Inch'Allah. Waaw.
Est-ce que tamit nekkul loo xam ne tamit nag Mais est-ce que marché bi Wally autorisé na ko?
Sidi Diop naa ko invité ci marché bi, ah. Ah ouais. Waaw, mais daa war a ñëw.
Maanaam jox na leen ndigal pour ngeen def loolu?
Non, xam nga marché boo koy def doo xaar ay autorisation président.
Autorisation. Ah bien sûr, parce que marché yi fi am yëpp bu amul autorisation dañ koy arrêté.
Déedéet, da ngay dem ci préfet. Non, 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 non. Non, ci préfet, ñun dinañ dem ci préfet. Non, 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 wax naa ko Bokar Yàgg nga xam ne moo jiite police, wax naa général Moussa Fall ne ko ñun marche scientifique la ñuy def. Scientifique la wala lan?
Pacifique.
Musical.
Parce Kay defoo leen ci biir.
Pacifique. Xeexuñu, xuloowuñ, sànniwuñ pono. Bu ñu gisee ay police sax mën nañ dëpp, amul problème. Mais nag dinañ dem ci préfet, li nga xam ne yoon moo ko mayee, dem ci préfet def ko, jox ko sunu su joxe, dugal sunu autorisation. Bu nu ko mayee ñu jël ko, bu nu ko mayut nag ñu def violation à marche. Waaw, ma def non marche non autorisée, waaw. Non, duñu ci fekk ay musique Wally la ñuy teg, gendarmerie, police yi ànd kon ñun di ko fecc, loolu kese la.
Te yow yàpp nga ni noonu la war a mën a
Noonu lay demee nag, ndax policiers yi, gendarmerie yi ñoo la gën a bëgg Wally bi.
Est-ce que nekkul fara Fara ceece yi tamit dañoo moom, wax dëgg fa neex Yàlla.
Kuy fara cekke yow?
Fara ceece, fara mal, parce que nee nañ ñaari ñaari kii la.
Fara cekke yi tamit dinañ ñëw ci marché bi. Man duma fara cekke de.
Waaye yéen nan ngeen nan ngeen tuddee fara ceece?
Ba ma xamee ba léegi ci Wally nga ma xam.
Nan ngeen tuddee fara ceece?
Fara cekke mooy comme na ngi nuyu seen président Baye Sall. Waaw, Modou sax léegi fara cekke la, Modou sama boy bi. Waaw, moom tailleur bu mag la nag, ah moo doon ñawal Sidi Diop, wax dëgg Yàlla. Mais Yàlla daa def ak ngant am jiixi jaaxa seen diggante, ndax Modou ni mu mel ci man. Waaye nag Modou man moom, non, Modou danoo àndewul showbiz. Modou ba nuy ànd ay showbiz taxul ñu ànd, danoo ànd en tant que talibé, en tant que frère, en tant que mag ak rakk, muy lu yàgg. Kon nag bu fekkee day ñëw sama kër di ma fréquenté, te ba mu koy def sax booba yàgg naa ne est-ce que mu ngi ànd ak sa waay. Waa léegi bu demee Yàlla dogal ba dem muy ànd Sidi, di ko ñawal, di def dooleem, di del léppam di ko def si Sidi, mu gis ko muy àndal man ba tax mu ignoré ko, dafa juum. Sidi dafa juum.
Mais est-ce que yow tamit
Maa ngi koy wax ne ko Sidi na xam ne ñun benn famille ba la ñu. Modou sama rakk la, sama xarit la. Omar mi nga xam ne moo fi nekkoon doon ko battre di ko defal teraanga, sama xarit la, sama frère la. Te Omar chaque jour buy dem soirée Sidi ci maa koy wàcc buntu soirée Sidi, sama maa koy dem, waaw, ma ngi noonu.
Waaw, mais est-ce que tamit est-ce que tamit Modou di ñëwal Sidi Diop, ñu gis ko sa kër mu lay fréquenter, dal na xel?
Waaw, mais loolu tey
Parce que boo xoolee fu ñu waxee Sidi Diop nga sànni ko xeer.
Non, man xam nga ne kaay ma wax la nag, kaay ma wax la nag de, man képp ku nangulul Wally du ma la nangul.
Ah, kon da ngaa nangul woon Omar moo tax Omar quitté ñëw.
Waaye nag aw ma xoolu keñaan. Waaw, non, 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 dama ni képp ku nangulul Wally du ma la nangul, képp ku bañ Wally tamit dama lay bañ, waaye aw ma xoolu keñaan. Te Sidi Diop bu ngeen ko lën mu njëloon ba ca biir a biir, bañul Wally. Waaw, dama lay wax rek, bañul Wally. Waaw, kon kay jeex na, voilà.
Est-ce que nekkul ni Modou, yére bi ñawaloon Sidi Diop te Wally Seck sol ko, mu jur polémique ba Ouzin Keita sol ko, loolu moo la naqaree nga ko ba tax.
Non, da nga naan yére bi Wally def, Wally jëndee 500 et quelques mille, booy bi ñawal ko ci 7500. Waaw, non, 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 bokkul. Non, non, du loolu, du loolu, du loolu. Xam nga ñaw 7500, 500 000 bokkul. Waaw, xam nga loolu bokkul. Nañ bàyyi yooyu, àdduna amul solo, ñun ñoo bokk affaire bi. Modou soo bisul, soo bis tailleur la, day ñëw. Bu ko neexee ñëwal Sidy Diop, bu ko neexee ñëwal Wally, bu ko neexee ñëwal ku ko neex. Day daa xawar sa gëm di.
Dëgg la.
Ah.
Délégué, est-ce que tamit stand by bi nga xamante ni son excellence, en tout cas président bi def na ko comme seen président bi ren Wally?
So président yow it ah.
Man du ko def sama président.
Ah, yaa ngi déglu musique am di bokk ci réew mi, nekk ci showbiz bi tamit képp. Waaw, mais tamit sa président nangu ko.
Loolu nekkul ni que du am.
Yéen média bi, yéen ñëpp a nangu ne mooy seen président.
Non.
Parce que tey jii doxul fan yëpp doxale woo leen.
Ay bàyyi loolu.
Ñu ngi dox kay, politique bi fan yi ndengeñ dëkk bi nga naan.
Yéen nag ragaloo leen Yàlla.
Ragal na Yàlla kay.
Les cadreurs, yéen fan yi showbiz bi yëngu na.
Yëngu na parce que le 14 février univers mi ngi woon biir ci Five ci Sidi Diop, fekkee nañ soirée bi.
Non, non. Non, bu ma waxoo ay five Bu ma waxoo ay Sidi Diop ak ay five.
Gis nañ ça été. Ah, mais parce que moom foofu la moomee.
Non, non, man gisuma. Mën naa dugg nii ci YouTube bi, bind fii, ngeen gis ban showbiz moo fi yëngu fii. Bu dul délégué Amar mi nga xam ne moo génn sorti démb yëngal dëkk bi. Fan kan moo fi yëngal showbiz bi fii? Anamo fii da ngay gis ban showbiz moo fi yëngu.
Ah, mais tamit nag
Showbiz gi tekk gim ni tekk moo tax ngeen woo ma pour ñëw ñu def interview pour ma yëngal.
Loolu ko
Ma ngi noonu, parce que fan yii yëpp fii doxul. Da ngeen di dugal ay Sidi Diop, di dugal yenn artistes yi, da ngeen di dugal Sidi Diop, di dugal yenn artistes yi, di am ay 5 vues, ay 10 vues. Te man bu ngeen ma dugalee 1000 yi day yëg jëm kaw, bu ngeen dugalee Wally day jëm kaw. Ana vidéo, wan ma vidéo bi nga dugal ci Sidi Diop. Bu àggee 2000 gaw ma ko sax, 1000 vues sax àggu fa.
Non, Dox na nag, wax dëgg fa neex Yàlla.
Ma ngi noonu. Parce que showbiz bi ñun ñoo ko téye. Le king of the moo téye showbiz bi muy Wally. Su ko doxalee day dox, bu ko nee tekk def naan tekk.
Léegi téye googu mu ko téye.
Man mii tamit bu ma ko doxalee day dox, bu ma nee tekk showbiz danaan tekk. Fan yii ma génn defuma sorti, da ngeen ne tekk, dara kenn waxut. Booy yi sax amuñu fitu génn di def interview parce que king bi dafa toog di dallu. Est-ce que comprendre nga? Ma ngi noonu. Voilà.
Léegi toggoogu
Da ngeen ana booy, da ngeen gis benn booy bi fi génn def sorti, gis ngeen ko? Cadre yi yéen laay waxal.
Moom ci woo téléphone dafay wax ne dafay xaar accord Wally wala ba Wally génn. Xëy na yow la Yàlla may fit googu nga génn.
Mooy déedéet. Seet léegi nag man man génn naa, man génn naa. Man génn naa.
Waaw.
Dee xool, woo leen booy yi ngeen leen interview ngeen bëgg. Woo leen léegi sama kanam. Dañ naan leen ñëw leen parce que seen baay génn na démb, gis nañ ma. Ah ouais.
Seen baay ginnaaw bi nga génne.
Non, nañ nangu, da ngay nit ki da ngay nangu li Yàlla def. Wally moo téye showbizu Sénégal, téye musique Sénégal, téye Sénégal. Bu yëngalee day yëngu, bu yëngalu du yëngu. Man nii nag maa téye showbiz bi fii ci boo yëpp.
Soo bi si interview.
Voilà, bu ma waxee booy yi wax, bu ma waxut booy yi ne tekk di xaar. Ah ouais, mais noonu la.
D'accord, léegi est-ce que tekk bi Wally def tekk, ndax sax ñu bëri dañu ni que dafa def impact ci ñi nga xam te ñoom lay liggéeyandoo, maanaam li ñu doon am ak yooyu?
Waaye Wally ban tekk la def? Wally dafa ya sunu borom moo dogal ñu pause musique bi, dafa am gàllankoor. Waajuram bu jigéen moo génn àdduna, ñu nekk ci loolu, 40 guddi yi ñëwagul. Ci diggante bi tubaab bi woo ko ci album international, mu war a dem liggéeyi ndax contrat ci la nekk. Fii album bi joxul li nga xam ne moom lay yóotu bëgg ko, fii jeexul. Fi mu toll nii Wally moomagul boppam. Mën naa ñëw Sénégal léegi léegi, tubaab bi woo ko léegi léegi, mu jëlaat bi avion léegi léegi dem yoonam. Parce que dafa nekk ci contrat. Loolu kese moo tax Wally pause. Mais après koor gi incha Allah, bu kàttanu Yàlla bañ woor ba wori, di ngeen gisaat Wally. Maa ngi leen di jox nag, xam naa ne nag le 27 décembre, le 27, non, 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 le 27 avril moom bu def moom anniversaire boobu moom ñun Faramareen yi ñoo, dama bëgg Faramareen yëpp nag ñu déglu ma. Anniversaire Wally bi dama bëgg ñu jël ko en charge, jël ko nu ñu koy waxee noonu.
En mai.
En mai.
Ci Yàlla.
En mai mooy lan? Nañu jël suñuy responsabilité defal ko suñu bopp. Nit nag gis ngeen, il faut ngeen am tuuti njariñ. Anniversaire Wally ñun ñoo ko war a féeteel, ñoo ko war a defal. Maa ngi commencé ci bopp bi nag laay wax de. Sunu pa sunu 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 mag, sunu lépp di PDG Doro Gueye xippil xool ci moom laay njëkke, ñëw ci ki gën a ndaw ci ñi nga xam ne ay nit Wally lañu. Nanu jël anniversaire bi ñu jël ko sunu loxo, def matériel yi lépp ñu defal ko sunu bopp. Ticket ya cee yañ cey jaayee, table yañ cey jaay yëpp ñu jël ko jébbal ko ko, jàppale ko te Yàlla rek tax. Nit booy ànd ak moom bëgg ko, am na yoo xam ne ñun ñoo ko war a mën a defal suñu bopp. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Comme 31 décembre ni mu jëlee ay élection, jël xaalisam financé boppam Sénat musique bi def yooyu noonu, yooyu nag ñun laa bëgg ñun ñu defal ko suñu bopp. Nga xam ne moom day ñëw rek way. Dinañ ci àndaat nag première dame di soxna ay dara, dinañ ci àndaat Baye Zal, dinañ ci waxtaanal ñi ci war a waxtaanal, xool naka lañ mën a def ba 27 boobu incha Allah Faramareen yi ñoo koy organiser seen bopp. At ñi nga xam ne ay nit Wally lañ di ay soppe Wally, defal ko seen bopp, defal ko ko surprise. Wax naa ko sax, mais surprise bi ci kii.
Surprise bi kay yàq nga ko.
Non, yàqu non, damaa lancé kii.
Naa lancé appel rek.
Non, yéen waa di seen waay la nag, da leen a fonk. Yéen kay yéen a ko fonkul rek, waaye da leen a Ah, fonk ngeen ko, damay laaj rek.
Ah non. Ah bien sûr, quand même.
Damay laaj rek.
Mais dañoo gis ki nga xamante ni moom moo di The Best mu dugg si ci yéen di liggéey si.
Dàq wërsëgam rek.
Yéen daal yéegi moom.
Daa dàq wërsëgam rek. Daa am fu mu nekkoon, gisu fa boppam, mu jóge fa toog, gis na koo xam ne am na fa lu mu fa mën a mos, du ñëw. Ah, loolu la rek. Man loolu laa ko gisee. The Best dafa man li muy def, il est très fort, mën na li muy def, parce que boy bi doon fi way, am na yoo xam ne moo ko doon bind. La gaalaa nu mu tudd, waa Sidi Diop, am na yoo xam ne moo ko doon bindal.
The Best moo doon bindal Sidi.
Ah, moo ko doon bindal yow kon.
Non, moo ko doon bindal, xam naa ne moo ko doon bindal.
Waaw.
Ok.
Moo ko doon bindal. Léegi nag dem na ba Yàlla dogal ne xañ na lam daan comp fee doyu ko ci ñi topp ci ginnaawam, mu génn foofu rek. Voilà, léegi nag muy dox ba ci yàgg, gis na loo xam ne su compee fii dina compal ñi ci ginnaaw, mu ñëw foofu rek.
Yéen daal ci biir loolu yéen ku lang rek ngeen xëcc.
Añ.
Élément Sidi yëpp.
Ku lang rek ngeen xëcc surtout.
Ah, añ da lay wax.
Añ lay wax, mais xaaral ñu terminé. Njàpp soo gis nañ ko léegi si yéen la bokk.
Njàpp soo njubu.
Ginnaaw ngénte loolu nga xamante ni si am na.
Ngénte li, waaw.
Waaw, coow lu bëri jur na ko. Mu nekk ñu naan.
Coow lu mel nan?
Maanaam te dinañ fa nekk war nee na ñu njàpp dafa tooñ Yàlla ba pare ëlbatiku di defaat yoo xam ne.
Ñëppay tooñ Yàlla.
Noo gisee loolu?
Ñëppay tooñ Yàlla. Réew mi fii ñëppay tooñ Yàlla. Kilifa diine yi doo nga du tooñ Yàlla, waaye ñun ñii zaay, ñun ñu ñàkk xeebu du ñu xeebu yi, ñëppay tooñ Yàlla.
Kon damay cautionné la mu def.
Déedéet, damay déglu rek. Njàpp tooñ na Yàlla, njëkkewu ko fi te du ko fi mujjee. Njëkkewu ko fi te du ko fi mujjee. Am na ñoo xam ne ñu ngi tooñ Yàlla sa guddi te du seen jabar di ay gellaat ay. Man moom xam nga yooyu, man doxaanu ma, am problème grave. Waaw, du ma doxaana de, comprendre nga? Ay gel la ñuy nekkal, loolu du tooñ Yàlla. Di fanaanoot ay gel ba bët set, loolu du tooñ Yàlla. Ah, njàpp dem na li muy def, Yàlla dogal na ëmb na, judd na, ngénte na ko, tuddee na ko comme ko war a tuddee, jéggalu na Yàlla. Bu dee def na ko, na dem jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal ko. Léegi digganteem ak ndaw si moo ciy xool ba xam ndaw si ànd na ci wala àndu ci. Ànd na ci, ñoom ñaar ñoo ngi koy doxal. Kon kay bu foofu ba jàpp mu ne bàkkaar amati na fa.
Diine sa diine neex na.
Nekk biir suba fii nii moo tax nga koy lool.
Bu nekkoon feneen ngeen laaj ma ci day, li ma ciy wax mooy lan? Tooñ Yàlla njëkkewu ko fi te du ko fi mujjee. Loolu rek laa ci mën a wax di. Loo ciy wax leneen? Ëmbal garaawul di. Donte daa araam sax, mais ma kii la rek, luy rëcc la rek, garaawul.
Délégué daa ragal politique nag, ni mu wax ci politique.
Non, man moom politique moom, sama politique showbiz bi rek doy na ma, muy son excellence président Wally. Président Macky Sall nag déglu naa ko, wax na ay discours am, nangul nan ko ko. Waaye nag bu 2012 ñun ñoo ko wóolu woon jox ko réew mi. Bu fekkoon nag day continuer, dinañ xool naka la ñuy def, mais ginnaaw moom am na ngor, nee na moom du bokk. Awma lu ma ci wax lu dul lan kii war a ñëw na ñëw, ñu jox ko réew mi, ñu avancé nekk ci leneen. Voilà, loolu la rek.
Am na solo.
Voilà, waaw.
Alors cant disponibilité bi ak waxtaan bu neex bi, macha Allah. Di gërëm mbokk internet yi nga xamante ni ñoo taxawoon di ñu seetaan. Di leen kontaane saa su nekk, di xam ni que sans ñoom rek ñun nekkuñu dara. Di gërëm ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci caméra bi, muy Amath Bey borom Univers Info ak Ibrahima Bari borom Dakar Plus. Galo daa Galo, ana Galo yow?
Galo mi ngi ci jaam bu baax a baax.
Kalidou moom daa génnoon, mais xam naa léegi rek mu ñëw, incha Allah. D'ici là, portez-vous bien, merci.
Merci beaucoup.